شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
بسم الإله ينمو.
Muassasatul quraani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya, internat Ahibaahil Xadiimi li nusrati diin al qawim, di daara ju yar ak jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye wars, boole kook njàngum xam-xamu diine. Dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmm wi nu jëm, dem soob na Yàlla. Ku ci bëgg a dugal sa doom, mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck, sëñ daara, ci 78 681 93 88, 76 498 48 19. Touba Ndindi, yoonu Nibo ji. Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 2 fan ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1448 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru ut ci atum 2026. 2 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub dibéer wi, li ci teet rek waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nanu, Yàlla na nga nu jéggal te yërëm nu, yow yaay ngën ji aji yërëme. Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayru rahimin. Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayru rahimin. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne: yéen ñooñ téere, lu tax ngeen di weddi aaya Yàlla yi te ngeen nekk ci ay seede xam ko xel? Suratu Ali Imran, aaya 70.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: baat yi sunu boroom gën a sopp mooy subhaanallahi wa bihamdi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna ahabba alkalaami ila allah subhaanallahi wa bihamdi. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h38, 1 waxtu wu tegal 38 simili. Tàkkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal 38 simili. Timis 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Gee 20h41, 8 waxtu yu tegal 41 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 19h26, 7 waxtu yu tegal 26 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Café Touba Ndaanaan di café gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti café: café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.